Good morning, madam.
Good morning.
Please, can we know your name and where you are coming from?
Actually, my name is Sister Gladys Moses.
Okay.
I'm from Nigeria.
Okay. Thank you very much. God bless you. Can we know your mission here, the reason why you are here? We see people bringing rice from the car, a lot of things.
Yeah, actually, as you can see, I'm a member of Faithful God, Arena of Solution from Dakar, Senegal. Our caretaker, Pastor Afam Moses, tried to tell us how to show love for one another. We have been making this journey for a long time. Now this year, he tried to show us and tried to tell us how to show love. As you can see, the window and the blind, they have no one to help them. We are here for help them, for them not to lose hope, because they are still our brothers and our sisters.
Good morning, brother. You're welcome.
Morning, how are you?
Please, can we know you and your nationality?
Okay, my name is Santiago Christian Ebere. I'm a Nigerian.
You're welcome.
Thank you very much.
Please, we see a lot of people. We see the elderly people gathering here, the young ones, the elderly ones, the aged ones. What actually brings them together?
Okay, this is a kind of a combined outreach event that is supposed to involve the blind, the widows, and when you talk about the blind, you are referring to all the age brackets that are involved in the community of blindness, because the blindness is not all about age. A little boy, a little girl can be affected by the spirit of blindness based on what that must have brought it. So we still have those of the female ones, there are some blind ones there, and there are some widows there in their midst. So in marital aspect of life, a little girl of 18 to 20 can marry and lost a husband. So automatically, she has become a widow. That is why we have assembled them here this hour to deliver these food items to them, to help their living, to help them, to show them love, to show them care, to remind them that their life is not that we are here to make their life a better one, not to leave them in their situation.
Ask you, is this your first time going to this program, or have you been going this program maybe weekly, monthly, daily, or yearly?
Yeah, as I earlier said, this program has been a rotatory one in the sense that it is not based on a particular site. So we visit cities, regions within the country here in Senegal. So we move from place to place because our mission, our objective, our aim remains to see how we can reach the least privileged ones. And when we talk about the least privileged ones, we talk about the widows, the widowers, the blind. We talk about the motherless babies homes. We talk about the motherless babies homes and the rest of them. So it is very important that we, as we have decided to be embarking on this journey, to be moving from place to place, to see how we can still make life of these people a commendable one, a very smooth one, and a very comfortable one indeed. By so doing this, this will go a long
Praise the Lord. This is Pastor Afam Moses and his team tying rice and other items to give to the widow, the blind, the less privileged ones. Just a big, or let's say, a servant of Almighty God, a humble servant of Almighty God in this level, tying rice, tying some items to show humbleness, to show love, and show unity to the people that he have come out with. Hallelujah. These are bags of rice brought from The outreach team of Faithful God Ministry, who have come all the long way from their region to visit the less privileged ones, the widows. These are the people they come to visit. And we glorify the name of the Lord God Almighty, who have made it possible for these people to gather together to receive from the servant of God, to receive from the team, the outreach team, Faithful God Ministry in Dakar, Senegal. We thank the God Almighty who had made all these items available, not by the strength of the servant of God or the ministry, Faithful God Ministry at large, but by
Mais
We have the number now.
Lu yàggoon la lay Yàlla soble sa de moom baaxoon na moom. Man maa ngi nii.
Mais ñi ñëwuñu.
Ñas.
Sama fenêtre bi. Fenêtre bi ñu bari ñëwuñu. Ah, ñu fi ah.
Xam nañ
Kii ana moom ci ma ci.
xam nañ leen ñun dañuy leen bind waa ko.
Moom la.
Ah, awaa ngi nii.
Bokk bi.
Awa Fall gisoo ko.
Waaw.
Man de maa ñëw léegi man lay sànq. Ah. Man de maa ñëw sànq. Waaw. Awa Fall binduñu ko fii.
Awa Fall. Man gisuma fi Awa Fall.
Wol ma maam Jaara. Ah. Man maa ko doon bindul sax. Adama de mama bindal. Adama de mama bindal ma ne. Bu njëkk ba xam nga dañu waxoon ne silmaxa yi lañuy wax.
Si weeru koor bi di siyaare ñoo xam ne samay mbokk la, fekk naa leen fi, jiital si sama mag bi ñuy wax Babacar Diouf, mais aussi ak ñu mel ni ñoom Soda Mbaye ak sama soxna yee bee toog muy Mariama Fall, mi nga xam ne nii moom man ak borom këram ak Gàdd Mbay mi ñoo doon ànd. Donc kon sama mbokk yooyu maa leen di ziyaare ak sama mag Maguette Dieng ak Charlotte. Man tamit maa leen di ñaanal Yàlla defal leen gudd fan, defal leen wér. Mbooloo mi ma nga xam ne ñoom laa àndal, ñu wóolu ma, jiital ma, man tamit damay sàkku si yéen ngeen ñaanal mbooloo mi, mbooloo mi dëgër. Li nga xam ne nii tamit moom la ñuy fàggu, Yàlla yombalal ñu ko, ndax Yàlla moom moo woote bennoo. Kon donc maa ngi nuyu kenn ku nekk turam ak santam, mais surtout maa ngi remercier Gàdd, parce que mënoon na fàtte démb, mais gis naa ne fàttewul démb. Yàlla bi mu defee li muy def et mu am occasion ñu jokkoo par téléphone, xamul woon sax ndegam man maa jiite handicapé yi, mais kon jàpp nañ ne loolu du hasard. Kon donc loolu dañ koy sante Yàlla, mais aussi loolu gis nañ ne mi ngi koy préserver, ndax fan yii rek la ma woo ne ma kat na nga dajalewaat sa gars yi nga ñëw fii kat, parce que am na lu muy joxe. Kon li ñuy tënk rek mooy ñu ñaan Yàlla yàgg fee daje, et aussi tamit ndaje bi nekk ndaje bu barkeel. Lépp luñ fi wax wala luñ fi def, Yàlla na doon ay yiw. Yàlla wisaare ko Sénégal, mais aussi tamit defal ko pasteur, defal la ko yow Gàdd, yaag sa njaboot, yaag say xarit, yaag bépp jullit. Donc maa ngi jégalu bu fekkee ne kàddu yi am na loo xam ne nii xëy na waree ma woon waxee noonu, ngeen xam ne rek doomu aadama laa, damaa matul.
Lépp jóg na.
Mais li ma si xalaatoon, li ma si yéene woon, Yàlla ëpp na lii. Jërë ngeen jëf.
Lépp jóg na, lépp jóg na, lépp jóg na. Lépp jóg na.
Allo.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen ñaanal ci koor gi, di leen baalu àq. Sama yaay nag moo yónnee gërëm ci gorom bi nga xamante ne nii ba ñu àndee yàgg na, magam yaa ngi nii, seen waa kër yëpp a ngi toog. Nee na mënoon na koo defee kër baayam fële ndax yaatu na lool, waaye daf ko doyloo moo tax mu baas ko fii.
Ndax kuy def lu baax sant ko ne ko jërëjëf wàññiwul dara, ndax moom nitu social la. Ñi ko xamoon démb xam ko tey, xam nañ ci moom lool. Dërëm bu mu yor ci loxoom ne da ko ci bàyyi. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, lii mu sumb Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, ndax man mi nekk ak moom xam naa ko bu baax. Nit ku baax la, nit ñu baax rek la xam. Pasteur mii ba ma ko xamee yàgg na, man yàgg na maa defal teranga. Lu ne la may defal pasteur,
How you are doing for them and how this to know them.
lu ne la may defal.
Say you are doing things very good for them.
Sam papa bi mu feebaree ñëw na fi, bi mu gaañoo ñëw na fi, xaalis bu bari la ma jox.
Say even the time his father he was sick, you come. And even his father died, so you come.
Ñoom ñëpp xam naa leen. Damay dem fu muy ñaane, dama koy gis lu muy daj ci nit ku feebar. Ñëpp lay jàppale. Dañ koy ñaanal Yàlla rek li muy def nii gën a yokk.
Say all they are praying is that God will give you long life.
Gàdd nag dañ koy ñaanal Yàlla moom tamit gudd fan ak wér ba VIP yaatu lool.
This is my cousin. He say he pray for me to have long life. He say that he pray for me to have long life.
Asalaamaaleykum. Kenn ku nekk maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant.
I think that
Ma bëgg yéen mbooloo mi fi taxaw ngeen ñaanal pasteur Yàlla guddal aw fanam, gàdd wax ko
say that to them, pray for you that you have
ak équipe bi mu àndal yépp,
and your family too.
ndax su Yàlla guddalee fanam, guddal fanu ñi, Yàlla bàyyi leen fi ba pasteur mi li mu yéene di ko jox gàdd, gàdd di leen ko jox ak néew ji doole ji.
Say that if God make that you get long life, inshallah, they will be very happy.
Ndax pasteur mënoon na koo jël yóbbu ko ci beneen réew,
He say you cannot do things, you can take them and bring them somewhere else.
mënoon naa xamante gàdd bañ ne ko kat lii may indi dama koy indi ci sa koñ nga jox ko sa waa koñ,
He said, but your kindness make that always you say you, I'm coming to your corner to help them.
waaye xamante bi yàlla na yàgg.